Suñuy jaar jaar daal, dañu nekkee ndaw, dañoo bañoon lépp, bëgg xam-xam. Daan naa wax ne su ko xaari doon jar, danaa ko am.
Abonné wu ci seen YouTube bu Ndiamé TV, bësal notification bi ñu tàmbal la foofu, nga mën a abonné wu, ndax ngay mën a am vidéo yi muy dugal chaque jour.
Mina seytaane rajim wa bisimillahi rahmaani rahim. Mbokki jullit yi, mbokki taalib yi, yéen ñi baaxoo di seetaan Ndiamé TV, fu ngeen mënte nekk, ñu ngi leen di nuyu te di leen siyaar te di leen màggal. Mbokk yi, tey ñi ngi toog ak ki nga xamante ni mooy Cheikh Ababacar Faye, nekk fii ci Gandiaye, di fi woote jëmee ci Yàlla, di tarbiyu jaami Yàlla yi, di leen yóbbu ci Yàlla. Ñi waajal seen bis bi nga xamante ni chaque année dañ koy amal fii ci Gandiaye, ren mu tombeek le 12 juin 2021. Tey Ndiamé TV jógee ko Dakar, ñëw seet si ko fii ci Gandiaye, fas ni waxtaan na moom ci lépp lu jëm ci wàccaayu bis bi. Cheikh Babacar Faye, ñu ngi lay nuyu di la siyaar.
Billahi samil alim min sharri mina seytaani rajimi. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmaani rahimi, maliki yawmi din, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'inu, ihdina sirata mustaqim, sirata allazina an'amta alayhim, ghayril mahdubi alayhim wala daalin. Sadid lisaani nawir janaani safi amani wasil bara'i. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, gannaaw bu ñu sante Yàlla, julli ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaamu, sant Mawlana Cheikh Ahmadou Bamba radiallahu taala anhu, di ñaanal rahmatullahi alayhi Cheikh Moussa Cissé, ñu rom yokku leeram te tax ñu ci barkeem. Ñoo ngi ñaanal xalif général Mouride, sëñ Muntaxa Mbàkke, suñu borom may ko wér, may ko fan yu gudd te dëgëral taxawaayam. Naal yi nga xam ne am na ko ci lislaam, mu àggale ko sagoom te ñu ànd ko ak moom. Di gërëm itam, di ñaanal Alaaji Keba Cissé mi xalifa Cheikh Moussa Cissé borom daaru, mu yàgg fi te wér. Ñu ngi sant suñ buntu ci moom tam, Seydina Aliou Cissé mi nga xam ne moo yor liggéey bi yëpp, nga xam ne lépp ci moom la tàmbal, lépp ci moom la yem. Suñu borom sàmm ko te dëgëral taxawaayam te may ko wér, defal ko njabootam. Di sant itam mbokki taalibe pays bi yëpp nag, Cheikh yi, Cheikh Moussa yëpp de, ñoo ngi leen di tàmbalee ku lim doo juum, waaye day am ñoo bàyyi. Ñoo ngi leen di nuyu ñëpp ak nañ toll, di leen asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Di ñaanal Yàlla, di ñaan Yàlla itam waa Ndiamé TV ñi nga xam ne dëkk nañ ci jotaay bi pour set suñu, pour maanaam tasaare liggéey bi ci àdduna bi. Yal na Yàlla tasaare noonu seen yiwu àdduna ak alaxira, may leen wér, may leen gudd fan, sàmm leen, luñ sumba mu sotti, luñ jéem mu antu, luñ dog Yàlla defal nañ ci ndam. Maa ngi tant sama ñaari waajur itam, di nuyu taalibeek jëwriñ yu mag yi nga xam ne ñoom laa seqat jotaay bi. Loolu moo doon kaddu yu mbokki jullit yi. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin. Bés bi de, ni ko ñëpp di waaje rek, waaw, ni ñuy waaje bés yu baax rek, noonu rek lañ koy waaje. Waaw, fi ko ñëpp teg itam, foofu rek lañ ko teg. Mooy lan? Mooy tijjee ko Alxuraan, nga xam ne mooy kitaabullahi, jàng Alxuraan, jàng xasida, tudd Yàlla, waaye itam maanaam daanaka delloo nit ñi ci Yàlla. Loolu mooy maxsetu bés bi, li gën a am solo ci bés bi, te muy li ñu woo ñëpp itam, mooy noonu rek lañ ko bëgg a dundee. Bañ koy def ba na gën nag, jëw ni yaakaar naa ne jaar nañ ci kàddu yi, def na 18 at yoo xam ne ñoo ngi koy dundal fii ci Gandiaye, fii ci Daaru Salaam fii. Di ci woo itam sang yëpp itam, bàyyiwuñ kenn. Jëwriñ ni wax nañ ko léegi, sans discrimination d'aucune sorte, ñëpp la ñu woo, murit, tijaan, xaadir, laayeen, ñëpp la ñu woo. Li jëwriñ wax léegi, képp kuy wax ashhadu an laa ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadu rasulullahi, ñoo ngi lay woo ci bisi keroog bi. Bés bi du dara bu dul fàttali jaam ñi seen cosaan, mooy delloo jaam ñi ci Yàlla, ndax loolu mooy liggéeyu Cheikh Moussa Cissé Ndiamé borom daaru ci jamono. Loolu itam la jëlee ci Cheikhul Khadim, te xam nañ ne Cheikhul Khadim dara duutoon itteem bu dul liggéeyal Yàlla ak rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Te loolu ñëpp seer nañ ko, ñëpp nangul nañ ko. Loolu itam Cheikh Moussa loolu rek la jëlee ci sëriñ bi, fàttali jaam ñi kan mooy Yàlla seen borom, xamal leen ko, waaye teg ci itam xamal leen nu ñuy jaamu Yàlla. Loolu daal ku baax ci gàttal, ci tënk, mooy li nga xam ne mooy sababu bés jotaay bés bee ñuy woo jaamu Yàlla yi, mooy woo leen ci dëgg. Ndax booy seetlu sax niñ tuddee kii mooy daxwatul xaq, mooy appel à la vérité. Waaw, dëgg nag moom maanaam daanaka ku ci gënee laa ilaaha illallaah Muhammadu rasulullah mu jeex takk. Loolu nag dafa am nag maanaam daanaka nu ñuy xamee loolu. Loolu nag képp ko bëggul la ci leer, bisimilah, jox nañ la rendez-vous le 12 juin. Boo dikkee daañu ko waxtaan ak yow, ba ku ci bëggoon lu ko leer dana la leer nañ. Loolu mooy li nga xam ne mooy li ñuy dëgg ci kër Cheikh Moussa Cissé Ndiamé borom daaru. Te taxawaay bu itam la mbooleem seexu Cheikh mi am ci pays bi. Waaw, góor ak jigéen, mag ak ndaw, tout tànk yëpp daal yar leen yóbbu ci Yàlla rek. Waaw, defar seen jëmm yi, waaye itam fexe ba suñ seen ruuxu du yàqu.
Loolu mooy li nga xam ne mooy maxsidu dëggantaan woote bi, loolu kese la. Te loolu maanaam daanaka mën nañ xam ne mooy tasaare xam-xam, waaye itam nasrul ilmi wa tarbiyatul awlaad, tasaare xam-xam waaye itam fexe yar ndaw ñi. Loolu mooy liggéeyu Cheikh Moussa Cissé Ndiamé borom daaru ci àdduna bi. Ñoo ngi ciy woo ñëpp, ñoo bàyyiwuñ kenn, bàyyiwuñ fenn, bàyyiwuñ lenn. Ñoo ngi woo ñëpp, di leen woo, ñu ñaan Yàlla bés baa ngi dëkk, Yàlla nañu fekk, buy dem itam Yàlla nañu fi bàyyi. Ñaan Yàlla, jaamu Yàlla buñ ci def, Yàlla nañu ko suñu borom nangoo. Fi muy selle, Yàlla nañu ko nangulee fa fale, fa muy selle de, Yàlla nañu ko jégale foofu. Doole laa ilaaha illallaah Muhammad Rasulullaah, barke Seydina Aliou Cissé, barke mbooleem seexu Cheikh Moussa yi, barke kullu rijaalullahi. Kullu luñ munta séddoo moo tax ñu tuddee ko Cheikh Idrissa Diouf. Waaw, ndax dafa nekk taalibe pays bi, ñun ñu ay taalibe pays bi comme moom. Waaw, ñu bokk itam mission bi ñuy dox mooy maanaam fexe maanaam tasaare xam-xam waaye yar ndaw ñi itam. Waaw, ñu bokk loolu, bokk giñ ko bokk nag, te muy dëgg ci ñu kenn ku ne ci ñun ñi ko seq, moo tax ñu naan faw duñ ko jéggi, maanaam daanaka jox ko, donte am na ñeneen, ndax buñ ko tuddee Cheikh Idrissa Diouf rek, mel na ni maanaam daanaka Cheikhu Cheikh Moussa yëpp nga ko tudde. Waaw, mel na ni Cheikh, ndax ñaari jëmm lañ tey kenn daan benn bopp buñ mënta xar ñaar la. Waaw, lu dagg nag morom ka lay fekk. Moo tax ñu ne gis nañ ne dëgg-dëgg ak itam relation bi nga xam ne dox na suma diggante ak moom ci yu baree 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 bare bare. Suma njaboot jóge na fii dem ci njabootam. Loolu bokk nañ jotaay Dakar miraaran. Kon nag moo tax ñu jël bés bi jagleel ko Cheikh Idrissa Diouf. Waaye maanaam daanaka asaf ci ñi mbooleem koo xam ne ñoo bokk Cheikh Moussa Cissé borom daaru, ñoo ngi la ciy woo. Ñi nga xam ne Yàlla dogal na ñu am ngant, ñu def ñaan rek, te yëg nañ seen taxawaay itam, donte gisuñ leen ci zaatu ni. Loolu mooy li nga xam ne ku baax moo tax ñu jël bés bi jagleel ko Cheikh Idrissa Diouf, di ñaan Yàlla ñu àgg si ak sago. Waaw. Waaw, mbir mi maanaam daanaka ci kattanu Yàlla, parce que kattanam lañ dimbali ko ba mun a def lu ñu mën a def ci lu mun a doon. Maanaam daanaka ñun ñoo ko andi fii Gandiaye fii. Waaw, man maay ki nga xam ne maa fi njëkk a nekk seexu Cheikh Moussa Cissé boo xam ne maa ngi liggéeyal Ndiamé borom daaru fii ci dëkk bi fii. Waaw, loolu yàgg na, depuis 2000 la sax. Waaw, activités yi mu ngi commencé 2001. Dañuy wax naan 18 ans la, waaye 19 ans la. Waaw, wala lu ko weesu. Loolu nag biñ ko fi àndee itam, maanaam daanaka ñi ngeen gis tey, ñi ma dikke ndeyjoor ñoo fi jiitu ak ñi ma dikke càmmoñ. Waaw, ba ma ko tàmbalee lañ wuyu si. Jëwriñ Moustapha Ndiaye moo nekk ne moo njëkk a wuyu si. Pare jëwriñ Sarr mi tegu ci, gis nga ko ba tey mu toll ni kii moo nekk Combi, am na ñu nekk Dafem, am na ñu nekk Xalambaas, am na ñu nekk Pinsew, am na ñu nekk Mbaaman, am na ñu nekk Dakar, am na ñu nekk feneen ci ay gox yoo xam ne xëy na suma xel mun na cee fàttu moom tudd ba tax tudduma ko. Waaye nii daal la demee njëlbeen ba nag, comme niñ ko xamee ci njëlbeen góor Yàlla du yombutoon. Waaye nag sant Yàlla, ndax itam loo foofu la yonent bi alayhi salaatu wasalaam jaar, Muhammadu Rasulullah. Njëlbeen woote mooy njëlbeen woote ñi nga xam ne ñoo doon yonent bi. Boo déggee ñu naan al ulamaa warasati anbiya yi, loolu mooy li andi loolu. Kon nag du ñàkk mukk, maanaam daanaka nam mbir ya meloon ca njëlbeen doxaloon lislaam, faw ku ko laal rek, faw sa mbir dana tàmbale noonu. Loolu daal mooy li nga xam ne ci gàttal mun naa koo tënk, waxee na ko noonu. Nag moom daanaka dafay koo xam ne moom jëmmi xam-xam la moom. Moom doxul, waxul ci lu dul xam-xam. Moom daal ci xam-xam ak njub daal ci la teg tànkam. Loolu itam maanaam daanaka moom la dénk mboolem njabooti pays bi. Dee leen di yéene lu baax, di ko wax, di ko def te taq ko. Loolu dégg naa ko ci làmmiñu Cheikh Aliou Cissé, mu dugg suma nopp. Te loolu maanaam daanaka loolu mooy lislaam. Cheikh Aliou Cissé li mu wax mooy li kilifaam bu góor wax te nekk sëriñam. Si borom daaru li mu wax mooy li Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul wax. Ahmadou Bamba li mu wax mooy li Muhammadu Rasulullahi wax. Muhammadu Rasulullahi nag li mu wax rek a saf Yàlla. Keneen ku wax leneen yaa wax leneen, waaye lii la yonent wax. Te laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun hasana lañ wax. Wa ma aataakumu rasulu faxuzu wa ma nahakumu anhu fantahu. Loolu leer na. Su ko defee loolu nag mooy dëgg. Foofu itam la Cheikh Aliou Cissé bëgg ñu teg suñ tànk itam. Ñoo ngi ciy def nag suñ këmtalaay kattan te ànd ko njaboot gi. Yaatu na nag fi mu toll nii. Yaatu na. Lii moom maanaam daanaka du loo xam ne xëy na bëggu ñu wane ñu moo tax ñu defee ko nii. Déedéet, lii dañ ci dëgg la ci ñun. Ba teewoo ñu ko heure boo dikkee fekk ñu, dang ñu fekk ci lan? Ci laa ilaaha illallah Muhammad rasulullah. Fekk ñu ci jàng Alxuraan. Fekk ñu itam ci jàng xasida Sëñ Tuubaa yi. Waaye fekk ñu ci tudd Yàlla nag, zikrullahi. Ñun ci loolu lañ nekk. Suñ yëngoog suñ dal lépp ci loolu la. Kuñ ci jàppanteel itam, maanaam daanaka danañ fexe suñ këmtalaay kattan def ko ci yow. Duñ wax nag ne ñi ñi topp yëpp danañ mel noonu, noonu danañ mel niñ mel, wala danañ mel ni Cheikh Aliou mel, wala danañ mel ni Cheikh Moussa mel, wala danañ mel ni Cheikhul Khadim mel, wala danañ mel ni Muhammad Rasul sallam mel. Loolu la, la vie est fondée sur la contradiction. Faw mu am ñu jël benn, waaye loolu la ñoom seen jikko bopp la ak seen doxalin bopp. Waaye lii la Yàlla wax, lii la yonent wax. Gaa yi nga xam ne itam ñoo doon yonent bi te muy dëgg ci ñoom, lii lañ wax. Waaw, fexe rek maanaam daanaka defar jëmm yi, maanaam daanaka defar tam maanaam daanaka jikko yi ba soppi doxalin ba yu baree bari bari, maanaam daanaka moo taxaw ci àdduna ba yàqu yi ngay dégg ci àdduna bi, maanaam daanaka du am. Parce que nit ñi rek la, bés buñ defaroo àdduna bi defaru, waaye waxtu wuñ yàqoo rek àdduna bi yëpp yàqu.
Moo tax ku tedd ki waxoon ne defar leen ta jaam ñi, bu ngeen leen defaree, nit ñi danañ defar société, waaye waxtu wu nit ñi yàqoo, adduna bi dana yàqu ak lu mun a xew ci adduna bi. Te loolu agsi nañ ci siècle boobu noonu, xool yëpp yàqu na, defaratuñ. Kon nag ñi nga xam ne mooy murabbi yi tey, ñoom seen hadaf bi gën a mag mooy defar xoli jaam ñi, raas ko ba mu set, def ci istiqamatu, njub rek mooy li nga xam ne mooy li ñor Yàlla. Keneen ku wàcc woowu yoon nag, yaa wàcc yoon wi rek. Waaye lii la Cheikh Moussa borom Darou wax, lii la Seydina Aliou Cissé wax, lii itam la Cheikhul Khadim wax, ak góor Yàlla yëpp lii lañ wax. Utewuñ ci seen woote. Lañ bëgg mooy jaam ñëpp xam Yàlla, ginde ko ci moom, tegu ci istiqamatu. Loolu mooy li ci nekk ci gàttal. Salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Sang bi, ñu ngi lay jaajëfal. Ginnaaw kàddu yëgle la woon. Waxtaan bi xam naa incha Allah rabbi bu ñëwee dina gën a yaatu.
Incha Allah.
Kaddu yu mujj yi ngay tàggatoo ñi la seetaan.
Waaw, kaddu yi mujj yi may tàggatoo mooy sant mbooloo mi te gërëm leen, te ñaan Yàlla yokk seen teraanga te dëgëral seen taxawaay, te ñëpp rek ñu dellu ci Yàlla te dox dëgg rek. Loolu mooy li nga xam ne mooy li am solo. Jàmm daal mooy jaamu Yàlla. Bërëb buñ ko dul defee bu fa jàmm njëkk itam, jàmm du fa mujj. Cheikhul Khadim moo wax loolu te mooy dëgg. Kon nag loolu mooy li nga xam ne maanaam daanaka lu mot a bàyyi xel la, te mooy loo xam ne maanaam daanaka du jóg ci suma lamiñ di ko fàttali wante ak ñoom, parce que loolu rek la ñu ànde, àndewuñ leneen. Maanaam Yàlla nee ne, yonent bi nee nga dégg ko te topp ko la ñu wax. Kon nag loolu nañ ko gën a bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax. Ñaanal wëllëre yi, xarit yi, mbokki taalibe yi, jëflandoo ñëpp de, Yàlla defal leen tawfiix, defal leen taysiir, defal leen saadatu daarayni, defal leen jàmmi àddina, defal ñu jàmmi àllaaxira. Waaw, lépp loo xam ne maanaam daanaka luñ mébét la ci lu baax, yal nañu ci Yàlla dimbali yaa rabbi. Yal na Yàlla def yërmande ci ummat Muhammad ñëpp nag. Waaw, yi ñuy dégg tey ci àdduna bi ci maanaam daanaka muy dal ci ay suñ mbokk jullit comme ñun, la xew ca Palestine ak ñoom seen diggante ak Israël yi, yal na Yàlla def tawfiix ci jullit yi rek. Yal na Yàlla jàppale leen. Yal na bu Yàlla mab mbiri jullit yi ci daraja Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Te loolu tam rafet nañ ci njort, am nañ ci yaakaar bu baax a baax. Di gërëm, di sant ñëpp, kuñ tudd ak tam koo xam suñu xel fattu na ci ñu tudd la. Sant nañ, gërëm nañ ñëpp, wala rëy yi, xarit yi, mbokk yi, taalibe yi, jëflandoo yi, waajur yi, ñëpp lañ sant, ñëpp lañ gërëm. Di leen beralaat maanaam cant yéen ñi nga xam ne yéen waa Ndiamé TV, ñoo ngi leen sant bu baax a baax. Ñoo ngi rafetlu tam seen liggéey ci biir pays Cheikh Moussa Cissé, ndax da ngeen yemale ñëpp, xam ne fu ngeen dëkk fekk rek da ngeen fay fekk Cheikh Moussa Cissé, moom ngeen di dund. Yal na Yàlla saxal leen ci te dëgëral seen taxawaay te barkeel seen yëngu, barkeel seen dal.
Suñuy jaar jaar daal, dañu nekkee ndaw, dañoo bañoon lépp, bëgg xam-xam. Daan naa wax ni su ko xaari doon jar danaa ko am.
Abonné wu ci seen YouTube bu Ndiamé TV, bësal notification bi ñu tàmbal la foofu nga mën a abonné wu, ndax ngay mën a am vidéo yi muy dugal chaque jour.